Tax ma jaar stade pour bañ a guddee.
Ndeysaan.
Ma jaaree stade, ma pare ñëw fii direct. Loolu du cër quoi, xam nga. Mais lii jig na ma parce que sama combat ak Ouskara nii la def comme nii. Ma jóge déplacé jaxaay ñëw ba fii ñëwul. Waaye te demee ba jën demee dama ko duma daan ko, comme damaa am yaakaar ne dama koy duma daan ko rek, incha Allah.
Mais Cheikh Super Diamono, est-ce que mën nga koo duma daan ko?
Billaahi, si kàttanu suñu borom, incha Allahu rabbi.
Mën na bëri, Mën na xeex, am na sañ-sañ.
Loolu du kaa vite fait ngay waxal. Billaahi wallaahi, ci kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi, bu ñu Yàlla lafalee ket rek. Billaahi wallaahi, le 24 dinaa ko duma, dinaa ko daan ci kàttanu
Mais ñeme na la nag, dégg nañ ko mu ne yow.
Waaye ñime moom.
Prib dib lay nekk.
Xam nga loolu ay wax la. Yow ñi ay promoteur, ay site la seet, ñoo ko seet si këram muy taxaw di wax. Mën naa ñëw fi jàkkaarloog man, li mu doon wax ñooñu mu ñëw wax ma ko. Loolu moo gënoon neex, maa ngi moom ñu jàkkaarloo, mu may wax ma koy tontu. Loolu moo gën a neex. Waaw, góor day def yëfi góor quoi. Mais nekk fee jë woo sa nit di wax di wax ba sa dën tàng, réew ki ngay waxal nekkoo fa. Loolu du yëfi jàmbaar.
Nee de Nee arbitre bi sifflé la fi bare.
Billaay, li mu doon wax du yëfi jàmbaar. Jàmbaar dëgg booy wax ak moom da ngay ñëw taxaw wax ak moom. Mais yow ki ngay waxal mi ngi fële, ngay wax di fëgg sa dënn, di wax ñi di simbu si kanam ñi nga ñi toog wër la. Ñooñu lay napp, mais mënul napp kenn. Ñu simbu bu ne seetaan nañ ko. Waaw, mën naa ñëw taxaw fi te ñu jàkkaarloo, billaahi.
Acca, am na solo. Ñu bàyyi ki nga xam te ne moom mooy Dame.